Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant it nag mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo def retour ci vidéo bi nga xam ni moom la ñu def démb, muy vidéo leeral ci suñu dundin ak jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy jànkoonteel. Waxoon nañ leen ne leen tomb la boo xam ni bii mënoon nañ cee wax di ci fanaan ba bët set te duñu jeexal. Loolu moo tax ñu ne tey nañ ci yaa tuuti yàbbi ci jikko yi nga xam ni yii, wala melonkaan yi nga xam ni, wala dundin yi nga xam ni yii ñoo tee mbir mi làqar ci ko. Nga xam ni ñu ngi ci ay mbir yoo xam ni ñooy gàllankoor suñuy tànk. Mu mel na dafa am benn bule weñ boo xam ne bii dañ koo takk ci tànku bépp Sénégalais wala bépp Africain. Bule boobu ñu takk ko ci suñu tànk yi, soo nee da ngay dem, yëg ne diis nga gann ba mënoo dem. Yow boo bëggoon a dem sax, maanaam keneen ku bëggut a dem sax, booy mooy ñàpp sa kaw, moo lay téye. Te lépp weesuwul xalaat yu bon yu suufe yoo xam ni yii mënul ànd ak nit gi dem, waaye yemu ca ñàkk dem ga da ciy boole bañ a keneen mu dem. Tappale moo ci jiitu. Fii ci Sénégal gii de, déggees nga fi ba tàyyi xaalis deesu ko liggéey, dañ koy lijjanti. Réew mii nga mën a xëy suba rek gis benn waay boo xam ne bii kenn xamul lu mu doon te kenn du ko lijjanti. Xamuñu ndax argent blanchi la sale, ndax nit ki xëy suba yor ay maletu million, ay maletu milliards publiquement, ñëpp di ko gis, fisc du ci wax, yoon waxu ci, police wootewul enquête. Moom réew ñu mën koo génnee di ko jëmmal, te nga xam ne xaalis boobu xanaa lu bon bon waroon na fay taxe, te taxe yooyu ci liy war a yokk am réew la bokk, bokk na ci. Waaye ñu bàyyi mu jàll. Mentalité yu subalterne yoo xam ni doo xam sax ñii lan nga leen mën a tuddee. Ay arnaqueur nekk ci rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi, téléphone yi, mën fee liggéey ba am fi ay xaalis yu bare bare, parce que Sénégal yi dañoo ŋàppaaral. Ngeen baal ma wax ji. Nan nga mën a gëme yow nit ni la gañe nga léegi, yónnee ma sa kifin, nga continuer di wax ak moom? Nan la la nit mën a woowee téléphone ne la damaa juum, waaye appel bii de laa bëggoon nga woowal ma kii, nga gëm loolu, topp ko di ko topp ba mu ne panget la nga yor? Parce que tout simplement dangaa néew doole, waaye dangaa nekk nit ku nooy bopp, yor niveau bu suufee boobu. Niveau bu suufee mooy niveau bu teqatalante. Bu nit ki jógee bëgg a dem ba nga séen ko ma bëgg a dem sax, nga xam ni kii day dem, soo ko mënee yàq sa làmmiñ yàq ko digganteem ak mu seqal loola, da nga fexe ba mu yàqu. Soo ko mënee suufu suufu ko, marché bu baax sax bu ko amoon, nga lijjanti noo fexe ba wut beneen marché ci kawam. Ñuy lekkante comme ay jën. Boo fekkee ne mënalu la loolu, mu sol dàllam, ŋàbbas tuutam, dem ne rab jonkan ci wet kanamu nit, jox ko sa turu ndey ak sa turu baay. Loolu moo fi nekk depuis plusieurs générations. Am na ñoo xam ne ñii seen maam ya ko doon def ñi ngi fi ba tey. Yooyu vice yooyu mënul ànd ak benn société di suqaliku. Yooyu am na yoo xam ne su fekkee ne ci wàllu dundinu doomu aadama, ci wàllu diineem, ci wàllu koom-koomam, ci wàllu fajoom, ci wàllu léppam, loola bu dee dem na ba tàmm ko, day yaakaar ne loolu fa la àddina yam, nga yaakaar ne mooy norme. Am na ñoo xam ne ñi xamuñu ne yooyu yu nit war a génn la, parce que gisuloo li xew feneen. Feneen wallahi nit ñaa ngi naaw daanaka ci seeni laafi bopp, laaf ay nit ñu saxi laaf fër di dem. Yow yaa ngi ci ay rosit, yaa ngi ci ay rosit, yaa ngi ci ay desit.
Yaa ngi dundee mar say baaraam, ngi dundee mar say baaraam, parce que tout simplement gëmuloo ne yow dangaa war a feebar, faju, wér. Nga dem fii ci hôpital, duñ la faj, niveau paj mi baaxul, matériel bi faj baaxul. Li nga soxla socialement li gën a tuuti rek mënoo ko am. Carte d'identité, léeg-léeg nga soxla ko, dem ci police wala fuñ koy defaree, ñu ne la machine ba dafa panne. Seetal ma lii. Pièce d'identité nga topp ko pendant 2 mois, 3 mois di daw ci ginnaawam. Ñu dem defal la benn machine wol, machine wol, nga daal di indi say sabar di tëgg. Te yow ngay jullit wala ngay chrétien, nga xam dañ la koy defal, dangaa waroon a dem sant Yàlla, rukkoo, sujjóot ci kanamam, te xam ni ci teraangay suñu borom yi la bokk. Te ki la ko defal, yow yaa ko dénk sa alal, mu koy noose, di ko noose, di ko noose ba yàgg mu ne xaaral naa seet lu ma comp sànni ko ko. Ñu koy inauguré, nga dem takk say sabar di def yëfi golo, mu toog di la seetaan, parce que tout simplement dafa bëgg nga jàmmal ko. Pecc maak tëgg maak la mu la defaral, machine wolukaay ba wala teen buñ la gasal ay ca fekk moom ma ngay noos noosuk nguur. Ku doyloo ay ruusit nag, ñu jox la ay ruusit. Misérabilisme la. Defe naa Cheikh Anta Diop ko waxoon, nit ñi dañoo yàgg ci lëndëm ba ku leen niital rek ñu mere la. Échec total. Génération bi passé échec, ba ko jiitu échec, bii moom waxaale wu ma ko, kon bii ñëw ëllëg fu ñu jëm? Yar bi yàqu na, njàng mi yàqu na, niveau bu suufee, xale yi képp ku am sa pexe yaa ngi lijjanti noo génne réew mi ci pexe muñ ko mën a defee. Looloo indi xale yi, ñaata milliers, ñaatay junni xale ñoo dee ci ndox mi, ñaata xamuñu ko, on peut pas l'évaluer. Mag ñi yaruwuñu. Sama classe gi doo nga fi ne di waxi njaaxum, di defi njaaxum, di mel melokaan yu doyadi, yu doyadee doyadee doyadi. Ay mag yuy fecc, ay mag yuy ñoreeku, ay mag ñuy diwoo doomu taal, ay mag ñuy théâtre rek, cinéma rek, yu bon, yu suufe. Tubaab yaa ngay dem seen yoon. Ñu boole koog nag 65 at ci ren ji, ñu jël alalu réew mi jox ko benn minorité, ñu seq ko di ci def lu leen neex, di nguuru. Baadoolo yi moom féetewoo ay dige ak i fen. Baadoolo yi foo toll yaa ngi leen di fen. Suñu bëggee falu moom, amul luñ la dul dégg, luñ la dul dig amul. Ku ñëw nag gën a yombale ay nax, ku ñëw rek gën a yombale ay nax. 60 at ñuy leb ci suñu der, te li ngay leb doo ko def fi nga ko war a def. Ñu ci nettali benn histoire, nee ñu waa ji dafa amoon benn xaritu ministre bu mu dajeeloon ci benn daje international. Nee na ñu dem ba xaritoo, nee na am bés mu invité ko. Nee na bi mu ñëwee, mu daal di koy won kër gi mu dëkk. Mu ne ko: "Ah, yow sa kër gi moom rafet na di, ah, kii wu ministre rek." Nee na mu daal di ne ko: "Ah, lii de la Yàlla dogal, waaye noo def ba am lii?" Mu daal di koy woo, nee na ñu génn, mu ne ko: "Gis nga tëli balee ngay seen bu sori?" Mu ne ko: "Tëli boobu la ca ruuse mooy sama kër gi." Mu ne ko: "Gis nga pont bale ñuy tabax?" Mu ne ko: "La ca ruuse mooy sama kër gi." Nee na di ko limal, di ko limal. Nee na ñu toog ba ay jamono, moom itam mu falu nekk premier, nekk ministre. Nee na xarit bi dem fekki ko, seeti ko. Nee na dikk fekk moom it mu dëkk ci kër gu gën a yéeme kërug boppam, palais. Nee na mu ne ko: "Sa kër gi yow, diggante bi ñu fi kii ak léegi ak fan la nangam nangam?" Mu ne ko: "Waaw." Mu daal ne ko: "Ndax gis nga tëli bële bu sori bee?" Mu daal ne ko: "Nee na gisuma ko, gisuma tëli de." Mu ne ko: "Gisoo tëli bee?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Gisoo pont bële?" Mu ne ko: "Déedéet, gisuma pont." Mu ne ko: "Looloo tax ma am kër gi." Loolu nag am nettali la, waaye mooy lii xew Afrique gi. Afrique ñuy leb ay Banque mondiale ak FMI, leb France, leb Amérique, ñu jox la alal, Nga waroon ko def ci ay école, def ko ci ay hôpital, def ko ci ay université, def ko ci lépp loo xam ne dafay jagal dunduk doomu aadama. Bu budget bi, bu financement bi wàccee di 10 milliards masalan, 1 milliard ba moom ca kilifa ga ca kaw lay yem. Wàcc nag jëm si suuf nag ba ci ki nga xam ni kii moom la ñuy jox moom projet bi. Ñi nga xam ni ñoom ñu ne kat entrepreneur bi, entrepreneur boobu bu financement bi di 10 milliards, buy agsi ci moom 3 milliards ay agsi ci loxoom. Ah, moo tax it kenn ñemew koon la mu yor noonu la koy liggéeyee. Mu liggéey ba pare, su paree ki nga xam ni moo war a jël marché bi, ki nga xam ni moo inspecteur bi nga xam moo war a contrôle de qualité, kookaat am lu ñuy def ak moom. Contrôle de qualité laa wax. Li ma leen ciy wax nag dafa am fii ci dëkk bii ñuy wax Louga. Li may wax Louga, waa ku yeewoo Louga xam nga ko. Tëli bu ñuy wax tëlib Ndimbe, mës naa leen ko fee wax. Mi ngi tàmbalee ci usine bi daanaka, romb ENEP ba àgg Sonatel. Tëli boobu dañ ko fi mës a joxe chantier. Kiñ ko jox xawma kan la, yaakaar naa ne su ma ko gëstu woon mën ko xam fii ci Louga wala boog fu dul Louga. Ñu jox ko tëli bi, mu daal di koy ñab-ñabal. Trottoir yi nga xam ni moom la ñu waroon a def ci kaw ci tëli bi, àggalee ko projet bi. Trottoir yooyu, su ngeen di dox ci mbedd ENEP moomu, mbeddum Ndimme moomu, moom la nit ñi, ñenn ñi def nañ ko ay banque seen buntu kër, ñenn ñi jël nañ ko jëfandikoo leneen, parce que dañ ko jaloon ci mbedd mi te réceptionné nañu mbedd mi ba nit ñi tëli oto yi di ci daw. Benn exemple boobu laa leen jox. Tëli bi jóge oto fajar yi jëm kër maam Cheikh Mbay. Tëli boobu boo tàmbalee ci oto fajar yi ba agsi ci pax moomu nga xam ni fa lay taa, romb foofu continuer, noonu lañ ci nekkee diirub at yëpp. Loolu la ñuy dund. Ñu jël ñu tey lañu France. Loolu lépp France ñëw di ngacc suñu ak yeneeni réew. France nag moom da cee raw, daf cee raw. Jikko yi nga xam ni moom la ñu am fii sax, soo demoon ci bitim réew, am na ku ma koy wax ne ma ma nga fa, ma nga fa. Ay doomi Sénégal fu ñu dem, bu ñu fa yàggee daje fa defu mbooloo rek, tàmbalee jël jikkoy Sénégal yi yóbbu. Ña ngay tëgg, ña ngay fecc, ña ngay yàq xaalis, ña ngay tànqale, ña ngay baare mbedd ma, ña ngay kël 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 kël. Ñoom sax xemmeem lu ñu l'islam, parce que loolu la ñuy tuddee lañ, même lu ñu fay tuddee l'islam, buñ koy def seen façon lañ koy defee. Yii mooy yi téye li ñuy wax les facteurs dirimants. Dañuy mel ne daf lay téye sa tànk yi, doo dem, doo dem. Mbokk yi, du ñàkk ñu dellu siwaat ci, parce que nee naa leen tomb la boo xam ne bii du jeex. Gis ngeen vidéo bu démb bi, malgré am na ñu xam ne baax na, yenu na maanaa, am na njëriñ, te loolu yaakaar naa ne bari na ci samay bokk yoo xam ni firndeel nañ ma ko, woo nañ ma, ñu yónnee ma message. Vidéo boobu àggagul 2000 vues wala ca lay yem. Nga xam ne li ma leen waxoon ne leen nit ñi ñu ngi ci yeneen. Aca bu ñu leen di woon ay tëgg baax na, bu ñu leen di woon ay fecc baax na, bu ñu leen di woon ay saaga baax na, bu ñu leen di woon kuy ñoriku baax na, bu ñu leen di wax ci diine l'islam bokku ci, bu ñu leen di wax ay jikko bokku ci, bu ñu leen di wax pexe mu ñu mën a fexe ba génn ci soppi jikko yi, kooku moom duñ ko boole ci seen programme. Ña nga ca yeneen. Yooyu yëpp nag ci li ñu teree dem la. Te loolu ku ci dese yaakaar yaay nelaw, waaye yaakaar amatu ci, yaakaar amatu ci, parce que jëmul fu kenn xam, jëmul fu kenn xam. Tubaab yi ñoom ña nga bés bu ñu xëyee suba def benn jéego. Léegi ci suba laa koy wax ak sama benn mbokk, nee naa leen ku jëloon Europe indi ko Afrique, buñ fi defee 3 at 4 at, boo dikkee Afrique fekk mu mel na Europe. Ku jëloon Sénégalais yi ak Africains yi yóbbu leen Europe, soo fa defee 3 at wala 4 at, soo dellusee fekk ñu def ko na Sénégal wala Afrique. Loolu mooy jikko yi ñoom ñoo baaxul, dëkkin yi ñoo baaxul, xalaat yi ñoo baaxul, façon yeeg manière yi ñoo baaxul. Te loolu tànk teqalikoo wu ñoo ñoom nii rek lay continuer, wala iyaazu billah, ci suñuy sët ba suñuy sëtaat. Ku ñëw nag noos ci suñu kaw, nguuru ci suñu kaw, fen ñu, wax ñu lu la neex, après nga continuer, la vie continue. Ñun ñu ko continuer di ndóol, di ndottooral, ba pare yaakaar ne nag àddina fii la yem, fekk nit ñi ñoom ña ngay dem feneen. Foo dem fekk nit ñi di nekk ci seen daanaka ajjana te deewuñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.